إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم، سيد الأولين والآخرين، صاحب الإسراء والمعراج، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moom la neex mu ne yonent bi danaa la jëlee Makka ci Masjid al Haram, yóbbu la Baytul Maqdis, jëlee la Baytul Maqdis, yóbbu la ci Ousmane numéro 1, numéro 2, numéro 3 ba numéro 7. Mais du ma yem foofu, mais danaa la wan miracle yu mag yi. Wa laqad ra'aahu min ayaati rabbil kubra. Kon tey ñu ne ba léegi ci shahru Rajab, ci Yonaayir, taarix jox ñu 1446 ci Rajab, 24, 1446 Rajab. Boo xoolee weeru arab bi dafa tombe, dafa tolloo ak weeri nasaraan bi. Boo demee fële mu jox la 24 ba léegi Yonaayir 2025. Rajab nag, shahru Rajab yu bëri xaj, yu bëri xew na ci. Bokk na ci gën a xew ci Rajab, jullit ñi ci lañ gàddaayoon dem Habasha. Habasha amoon na benn buur, prince bu fa nekkoon boo xam ne dafa maandu ba nga xam ne du tooñ, mais aussi du nangu kenn tooñ ci kanamam. Xam nga nit mën ngaa ñàkk a tooñ, waaye nga bàyyi nit ñi ñuy tooñ, mais moom ñaari jikko la boole woon. Habasha dafa amoon benn prince bu fa nekkoon boo xam ne du tooñ, mais du d'accord kenn tooñ ci kanamam. Biñ commencé métital jullit ñi nag, am ci ñoom ñu gàddaay dem Habasha pour not yi ñu doon not yooyu ñu bàyyi ko. Bokk na ba léegi xew-xew yi gën a màgg ci shahru Rajab mooy xaswatu Tabuk. Guerre boobu nga xam ne dafa tàng ba nit ñi bëgg a rey seen gëlëm pour naan. Yonent bi ne non, non, bu leen def loolu. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne am na ko am tuuti ndox. Ñu ne ko waaw. Mu ne nañ ko indi, mu dugal ci loxoom rek, ndox commencé tuuru. Xam nga miracle bu rëy la. Waaye ci liñ concentré wu tey mooy Isra wal Mi'raj. Xutba gi tey mooy lan? Mooy al Isra wal Mi'raj. Ñu bëri ñu ngi dégg Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj mooy lan? Ñu ne la mooy voyage boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon, jógee Makkatal Mukarrama, ci Makka la déparé, war benn Benn li mu war diggante fas ak mbaam la. Mënoo wax ne mbaam la, mënoo wax ne fas la. Buraax bi moom la war. Waaye nag guddi la départ, laylan. Summa asra bihi laylan, guddi la départ. Départ ci guddi gi dem Baytul Maqdis. Fi problème bi am nii ngeen dégg. Baytul Maqdis bii gars yi di xëccoog ñun, te problème bi du dara lu may bakkan. Waaye bu doon Yàlla kese la, Yàlla atte na de. Yàlla nee na xeex bu guddee rek, xamal ne ñaar ñëpp am na ci ñoo xam ne mbiri bakkan la ñuy wër. Nee na su fekkee ne ñaar ñiy xeex daf ci am koo xam ne ni moo yore dëgg, mu Yàlla mu ne balaa yàgg rek ma dimbale dëgg. Waaye mu ne xeex bu yàggee rek, xamal ne am na lu nekk ci biir. Yàlla nee na am na xeex yoo xam ne man du ma ci def intervention. Parce que lu tax? Mu ne Yàlla mu ne damaa xam ne ñoom ñaar ñëpp nekkuñ ci dara. Moo tax léegoo léeg boo gisee mbir gudd rek, Yàlla seetaan rek, am na lu nekk ci biir. Baytul Maqdis boobu ci Yàlla jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dem fa. Bi mu demee jiite mboolem yonent yi. Alquran nettali ko: subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Laylan. Moo tax ñu bëri naan bu may tukki guddi lay départ. Gars yi di ci lekk seen xaalis, fekk du loolu sax. Laylan bi rek moo tax ñu koy def. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu. Mais li tax ñu war a nettali Isra, bu ñu waxee Isra, mooy départ gi mu déparé Makka ñëw Baytul Maqdis, mooy baatal Isra. Mi'raaj bi nag, Mi'raaj bi mooy départ gi mu déparé Baytul Maqdis dem naaw asamaan juróom-ñaar, retourné. Bi mu ñëwaat, bi mu ñëwee daal di oo Makka. Gannaaw boo xamee ne 10 ans mi ngi ci Makka di oote, li muy oote mooy lan? Mooy wax leen laa ilaaha illallah te bu leen jaamu lu dul Yàlla. Bi mu ñëwee ne leen: ah, mbir xew na. Ñu ne ko: lu xew? Yow sa mbir dafa yéeme ne bés bu ne nga ne dara xew na. Lu xeweti Muhammad? Lan moo xeweti? Mu ne leen: dem naa Baytul Maqdis, mu foofu, waaye dem naa Ousmane première, dem naa Ousmane deuxième, dem naa troisième, dem naa quatrième, dem naa cinquième, dem naa sixième, dem naa ba septième. Waa Màkka ne ko: wax nga wax yu bëri, ñu ciy am duut sikki sàkka, mais wax bii moom xam nañ ne du dëgg. Ñu ne ko: loo mas a wax ñu ciy sikki sàkka, mais tey moom xam nañ ne waxoo dëgg. Muhammad, tey xam nañ ne waxoo dëgg. Parce que ñun bu ñuy dem Baytul Maqdis, aller bi un mois la, retour un mois, muy 2 mois. Yow nga ne dem nga fa ci benn guddi. Non, loolu mënta nekk. Léegi waa Màkka ñu ne nañ xaar ba Sidna Aboubacar ñëw, ñu xool moom lan lay wax ci lii. Sidna Aboubacar départ di ñëw, gars yi gàttandu ko ne ko: wax jii nag fexeel ba bu ci dugg yow, si boo ci duggee da nga fenloo sa bopp de. Sa waa yi ñëw na fële, gars yi ko géewal, mi ngi wax ay wax yoo xam ne kenn xamul lan la, mi ngi naan dem na Baytul Maqdis, waxi kii yooyu, bu ci dugg de. Mu ne ko: wax man daal leen moo ma jaaxal mooy moo ko wax wala waxu. Mais su fekkee ne moo ko wax rek dëgg, mais gannaaw àgguma man ma wax dara, bàyyi ma ma yegg rek. Mu ñëw, gars yi ne ko: sa waa jaa ngi nii de. Mu ne: est-ce que moo ko wax? Mu wax ko. Mu ne gannaaw moo ko wax rek dëgg la. Ñu ne ko: foo koy teg? Mu ne: ay man ma koy dëggal ci wax bu jógee asamaan. Lettre bu jógee asamaan, Jibril di ko indi, fekkeewu ma, ma koy dëggal ci loolu. Kon mun ma ko ñàkk a dëggal ci lii. Moo tax lu xew rek dana am ñu ci Yàlla jubal, am ñoo xam ne Yàlla leen ci réer. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Ñu bëri Yàlla réeral na leen ci Isra wal Mi'raj, mais ñu bëri Yàlla orienté na leen, jubal leen, doole leen gëm Yàlla ci Isra wal Mi'raj. Am na ku yeewu ci waa Màkka ne leen: attends, pour ma wan leen ne Muhammad li muy wax du dëgg, man xam naa Baytul Maqdis, xam naa jumaa ji ni mel, xam naa ñaata porte ñoo fa ne, xam naa ñaata palanteer ñoo fa ne.
Léegi bàyyi leen ma ak Muhammad ma laaj ko. Su ma ko laajee question yi, su fekkee ne te xam nañu Muhammad moom mas ñoo tàggu tukki dem Baytul Maqdis, nañ ko laaj ay question rek mu wax ñu. Ñu ne ko waaw, ñun sax léegi mën nañ laa dëggal, mais dañoo bëgg yow nga leeralal ñu, nga futul ñu Baytul Maqdis, wax ñu daal gannaaw dem nga fa, léegi wax ñu nu mel pour ñu mën laa dëggal daal. Yonent bi commencé porte par porte, palanteer par palanteer, même benn bunt boo xam ne ci moment yooyu sax dafa yàqu woon, ñi koy defarlu. Yonent bi ne leen fekk naa fa porte boo xam ne sax mënta tëju. Wallahi lazim, fii nii la mel, fii nii la mel, fii nii la mel, nii la jàkkaarloo, nii la jàkkaarloo. Am ci saasi ñu ne ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Rasulullah. Am ñeneen ñu ne ay njabar la rek, xool nañu ne kii njabarkat la, njabar gi moo fort. Waxtu miracle wàccee nag ñi lay tëddee. Yonent bi di leen faram fàcceel Baytul Maqdis benn par benn, nii la mel, nii la mel, couleur yi nii la mel, dessin yi nii la mel, lépp ba mu leer nañ. Ñi gëm, waaye ba léegi ñi doon weddi ni ah, njabar gi moo foor ba léegi rek. Ah, bi ko Yàlla mayee loolu, Yàlla jëlee ko ci Baytul Maqdis yóbbu ko Osmaan juróom-ñaar. Bi mu ko yóbboo ci Osmaan juróom-ñaar, may na ko fa ay may. May yi ci gën a màgg mooy julli. Wala ko joxee tisbaar ak takusaan ak timis ak gee ak suba fajar, az-zuhr wal asr wal maghrib wal asha wal fajar. Yàlla may ko fa juróomi julli. Mais bi mu koy may juróomi julli yi nag, gis nga julli yi ñuy def 50 la woon. Mais yonent bi ci mbaaxam mu ne Yàlla sama xel attanul ñi, wàññi ko. Muy ñaan boromam, ñaan boromam ba Yàlla defal ko muy juróomi julli. Waaye lam na lañ doon am ci juróomi, daanaka dañ koy am ci 50 yi, parce que man jaa bi hasanatin falahu ashru amsaaliha. Yàlla di ko ko wàññil, di ko ko wàññil ba mu nekk juróomi julli. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nettali ci suratu Najmi. Gis nga Jibril bi mu ànd ak yonent bi ci voyage bi, am na foo xam ne bi mu fi yeggee Jibril mënatul a dem. Gis nga Yàlla gën na ci wan najmi, wan najmi idaa hawa, maa dalla saaxibukum wa maa gawa, wa maa yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuuxa, allamahu shadidul quwa, zu miratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa danna fatadalla. Dem na ba jege Yàlla ci summa danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Kenn mënu koo mel, kenn mënu koo mel. Jibril na ko nag fii laa ma ne man am na foo xam ne su ma paasee rek man boo damay seey. Waaw, bu ngeen na ko ci Osmaan, mais am na foo bi ñu fa yeggee Jibril def na ko man mënatuma bokk ci voyage bi daal, parce que li may yëg ak li may gis su ma dépassé fii man damay seey, dootuma bokk. Waaw, yonent bi ne ko kon emal foofu, emal foofu, yow mënatoo jàll. Isra wal Mi'raj di ñu jàngal ne ñu maa zaaqa al basaru wa maa taxa. Di ne yonent bi borom fit la, rafut bëtam sax rafut, yi mu gis yëpp bëtam rafut ci. Borom fit la, dafa mën a dékku fi mu jaar, ragalut fi mu jaar ak fi mu génn. Osmaan yi di ubbi, muy wax ak Adama, di wax ak Yusufa, Yaxya, Haruna, Moussa, dem ba àgg ci papaam Ibrahim, parce que Ibrahima yonent bi ci yonent Yàlla Ibrahima la bokk. Mu wax ak moom, ñu wax li ñu wax. Yàlla mu ne ànd ak lii lépp, maa zaaqa al basar wa ma taxa, bëtam rafut. Yàlla mu ne aussi kéemtaan yi ngeen di gis yéen ak yi ma leen nettali, mu ne yu ndaw la de. Yàlla mu ne yu ndaw la de. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne laqad raa min ayaati rabbihil kubra. Am na kéemtaan yoo xam ne Yàlla ne mënu ma ko woon kenn ku dul yonent bi. Waa Màkka liñ gis ci kéemtaan yi Di ci xaw a jaaxal, Yàlla mu ne yooyu kéemtaan yu ndaw yi la, waaye yonent bi moom Yàlla war na ko kéemtaanam yu mag yi, laqad raa min ayaati rabbil kubra. Kon Isra wal Mi'raj mu ngi noonu di la jàngal. Te jamono bi ñu nekk nii, gannaaw nit ñi ñoo mën a liggéey loo xam ne wax yi sax ñu ngi déplacé ak yeneen ak yeneen ak yeneen, Yàlla mu ne leen man maa leen jox xam-xam boobu. Man Yàlla sama doole ak sama kàttan ëpp na loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne na ko jox naa la ci kéemtaan loo xam ne mosuma ko jox benn yonantu. Pour lan? Mu ne ko pour ñu xam ne yow nit nga waaye bokkoo ak nit ñi. Nit nga waaye bokkoo ak nit ñi. Gis nga, maa dalla saaxibukum wa maa gawaa. Boo xoolee borom xam-xam yi nga xam ne li ñuy weddi, ñu ne Alquran li ñuy wax nii lan la? Alquran moo wax fële Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa wajadaka daalan fa hadaa. Fii mu ne ko maa dalla saaxibukum wa maa gawaa. Ñu ne leen ba léegi yéen déggu leen Alquran. Xam nga Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa maa ramayta id ramayta walakin Allah rama. Yàlla ne ko bi nga sànnee sànni woo, parce que yow da nga yëkkati ay xeer rek sànni nii, xam nga kéemtaan la. Waaye Yàlla mu ne ko li tasaare xeer yi nag mu mën a yegg ci benn guerre bu rëy ba dàq leen. Kooku mu ne ko sama kattan la man Yàlla ak sama mbir moo dugg ci biir. Yonent bi dafa jël ay xeer nii rek ci loxoom sànni nii. Bi mu sànnee ci kéemtaan yi ko Yàlla may, mu dàq xare lëmm. Yàlla ne ko wa maa ramayta iz ramayta de, walakin Allah rama. Yow nekku ne yaa sànni de, man maa sànni. Moo tax Yàlla boo waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wajadaka daalan fahadaa, maanaam li ma la fekk nga nekk ummi, famille boo xam ne jàngul, te loolu tagg la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que boo nekkoon ci famille bu jàng rek ñu ne moo la jàngal. Man ma laa fekk ci famille boo xam ne kenn jàngul, mënuñoo bind, mënuñoo lire. Ma def la yow nga dàq leen, nga ëpp leen xam-xam, wax xam-xam boo xam ne kenn mësu koo wax. Papa jàngalu la, yaay jàngalu la, nijaay jàngalu la. Mais boo juddoon ci famille bu jànkee, lettre bi du mën a dem parce que dañ ñaan kon ñoo ko entraîné rek. Loolu la Yàlla di junj ne ko wa wajadaka daalan fahada, damaa fekk fu dara newul ma def fa dara. Moo tax Yàlla ne yonent bi boo xoolee avant muy judd la papam gaañu, avant muy dëgër yaayam dem, parce que bëggul ndey ak baay yar, ndax buñ ko yaree rek ñu ne ñoo lim nekk ñoo ko def ci moom. Moo tax Yàlla ne ko laqad raa min ayati rabbil kubra, Yàlla wan na la kéemtaan yi nga xam ne mooy kéemtaan yu mag. Sallallahu alayhi wa sallam, Isra wal Mi'raj mi ngi noonu, ñu ci jàngatee jàngat yu bëree bëri. Baytul Maqdis bii tey ñuy xuloo ak xeex, te Alquran wax na ci, Alquran wax na ci, Alquran nee na ki jógoon bëgg a dóor kaaba gi, bi mu demee bëgg a toj kaaba gi, daje ñi nga xam ne ñoo ilif kaaba gi, fekk jàpp na seeni gëlëm, mu dajeeg ñoom, ñu ne ko ñu daal suñu gëlëm la ñuy wër. Ñu ne ko ah yow doo wax ci biir kaaba gi ma bëgg a toj? Mu ne ko non non, du ma wax ci kaaba gi, man jox ma samay gëlëm rek. Inna lil bayt rabban sayahfazuhu, kaaba gi am na borom, dana ko boromam dana ko rek, man jox ma samay gëlëm rek. Xoolal aaya bi: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Am na koo xam bi mu defee xare bu rëy bëgg ñëw ne day toj kaaba gi, ñii foon kaaba gi ne ko amul benn problème. Bi muy jët bi muy laajte jege Màkka, mu jël ay gëlëm yi téye ko, ñoo ñëw mu ne leen ah yéen li ngeen wax sax ci seen kaaba gi, ñu ne ko ñun kaaba gi suñu yoon newu ci. Moo tax Baytul Maqdis bii tamit gars yi buñ ci génne woon seen pexe bàyyee ko Yàlla, kon Yàlla rek la. Est-ce que dégg nga wax ji? Baytul Maqdis bii buñ ci génne woon seen loxo bàyyee ko Yàlla kese, Yàlla rek la. Waaye bakkan rek, bakkan rek moo ci, bakkan rek.
Yàlla mu ne ñaari bakkan luñ ne nan laa ci duggee, ñaari bakkan luñ ne nan laa ci duggee. Yàlla wax na ci Alquran ne a'izzatan alal muminina a'izzatan alal kafirin. Jullit ñi nañ téye seeni personnalité, nañ fexe ba buñ suufee ci kanam xéeféer. Waaye fi ne nii ñu bëree bëri ay ndaw lañ, ñu bëree bëri ay ndaw lañ, kilifa yu bëri ay ndaw lañ, ndax àdduna rek. Yàlla nag nee na wala aqibatu lil muttaqin, ñi ngi xaar, nee na feema bi ñi ragal Yàlla rek ñoo koy mucc. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi ci weer bu màgg, mooy shahru Rajab, Rajabul fardu. Gis nga weer yi nga xam ne Yàlla leen a màggal yépp dañoo ànd, lu may weer bi moo la ñuy wax Rajabul fardu. Rajab weeru nangu ñaan la, weer wu barke la, weer wu bëri ay ngëneel la. Gis nga yi ci wàcc yépp, ñu ngi ñaan ya Allah ya Rabbi ci barke Rajab, ci barke secret yi ci nekk. Suñu réew ngi nii muy Sénégal, moom la ñu am, amuñ beneen réew. Ñu ngi leen ñaan suñ koom-koom Yàlla nga ko yëkkati. Ya Allah ya Rabbi, suñu xam-xam Yàlla buñ des gannaaw, suñu xale Yàlla lañ xam, ñi jàng Yàlla lañ xam, te suñu xamee Yàlla lañ ko jëfandikoo. Yàlla nga yombalal ñi jàngale, ñi mën a jàngale, ñi jàng Yàlla nga leen mën a yar teggi, ñu mën a yaru, mën a jàng te mën a xam. Ya Allah ya Rabbi, santé baa ngi nii. Yaa wax ne docteur yi dañuy faj waaye fajuñ. Dëgg dëgg dëgg, yow Yàlla yaay faj. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga def secret ci loxo docteur yi, kuñ jaar rek nga faj. Yàlla nga yombalal ñu jumtukaay yoo xam ne lu nit di soxla ci bitim réew Yàlla nañ ko am ci barke Rajab. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga yombal suñu mbir, Yàlla nga dimbale ñu bala ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, noonu yaa ngi wax réew mi dana métti, dana métti, waaye bu la neexee du métti. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njortu leen lu rafet rek am ko. Ñun dañoo njortu ne day baax, njortu leen lu rafet rek. Journaliste yaa ngi wax, télé yaa ngi wax, média yaa ngi wax, réew mi dana nang, réew mi dana nang, réew mi jàmm la nekk de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njortu leen lu rafet gis ko. Yàlla ya Rabbi, njortu nañ ne réew mi mi ngi ci loxo yu baax te ci baax la jëm. Yàlla ya Rabbi, suñ njortu ak suñu yaakaar Yàlla nga ko dëggal. Yàlla ya Rabbi, Yàlla nga ñu dimbale bala ñoo sonn. Yàlla buñ beekoor, Yàlla buñ ñàkk, Yàlla bu xiif wàcc ci réew mi. Yàlla ya Rabbi, njëg gi lu mu cher cher, Yàlla ñu Yàlla may njëg. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu Yàlla def ay frères yoo xam ne dañuy dajee fekk ñu ngi bëggante te Yàlla tax. Yàlla nga génne seytaane ak mbañeel ak xiiroo ci suñuy xol. Yàlla ya Rabbi, Yàlla bu ñu seytaane dominé, Yàlla bu ñu seytaane dominé. Yàlla ya Rabbi, suñuy njiital réew, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may tawfiix. Lépp luñ bëgg ci réew mi, Yàlla nga leen ko yombalal. Yàlla ya Rabbi, lu jafe la, réew lu jafe la, diriger réew lu jafe la, chantier réew lu jafe la, organiser réew lu jafe la, amee réew lu jafe la. Waaye Yàlla ya Rabbi, yaa wax ne koo dimbale rek mu am dimbal, Yàlla nga leen dimbale. Yàlla ya Rabbi, Yàlla nga ànd ak ñoom ci seen xel, Yàlla nga ànd ak ñoom ci seen tànk, wa sabbit aqdaamana, Yàlla nga dëgëral seen tànk. Yàlla ya Rabbi, Yàlla bu ñu affolé. Yàlla ya Rabbi, Yàlla nga leen may fit boo xam ne danañ mën a dawal oto bu dem ci kanam. Yàlla ya Rabbi, Yàlla buñ accident. Yàlla ya Rabbi, Yàlla buñ tiit ci réew mi. Yàlla ya Rabbi, Yàlla buñ ñàkk ci réew mi. Yàlla ya Rabbi, Sénégal bu nekk Yàlla nga ko may mu yëg ne Sénégal laa, waaye maa ngi ci réew moo xam ne maa ngi ci jàmm, maa ngi ci koom, am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma heure yi nangu ñaan la, surtout imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen wóolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم لا تجعل لنا في هذا اليوم الكريم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها، إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك والعافية، إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة.